Salaam gars yi, salaam gars yi, maa ngi leen di béggee yéen ñëpp, di wax di leen wax maa ñëwaat. Bon, tey ñu ñëwaat pour pronostiquer waat li nga xam ne moom moo di match yi. Tey lan moo am Ligue des champions? Tey mardi 8 mars, tey Ligue des champions war a am. Ligue des champions bi nag deux matchs lañ ci am, deux matchs yi war a daw tey. Demain aussi tamit mercredi ñu war a amaat deux matchs. Donc tey dañu fas yéene ñëw pronostiquer leen li ngeen xam ne moom moo di match yi nga xam ne moom moo war a am ci mardi bi ak mercredi bi. Bon, tey nag match bi ñuy njëkkee mooy match bi njëkk am muy diggante Inter ak Liverpool. Inter Liverpool ñu defoon aller ba Liverpool fekk ko biir dëkkam dóor ko 2-0. Bon, tey nag Liverpool war a recevoir li nga ki nga xam ne moom moo di Inter. Donc match boobu dina nekk match boo xam ne match bu difficile lay doon, mais am nañu yaakaar ne ki nga xam ne moom moo di Liverpool dina remporter match bi, dina gagner. Bon, aller ba 2-0 la ko dooroon. Tey italien yi ñoo soxla, mais tey dinañ ñëw génn football. Mais si génn football boobu noonu am naa yaakaar ci la Liverpool dina ci profiter, parce que Liverpool gis ngeen ay dernier matcham ak ay attaquant dañoo efficace de temps yëpp, moom gis ngeen ni ñuy amélioré woo. Donc am naa yaakaar ne Inter dina ñëw pour génn pour jéem a dugal li nga xam ne moom mooy ay bii, te si loolu laa am yaakaar ne Liverpool dina jéem a jiyoo ak moom dugal ko gagné match bi. Am naa yaakaar victoire Liverpool. Bon, ñu jàll si bi ci des. Bi ci des mu war a nekk diggante Bayern Red Bull Salzbourg. Bayern dafa demoon biir Red Bull, Red Bull tenu ko en échec. Donc tey ñu war a ñëwaat biir Allianz Arena, Bayern war a recevoir ki nga xam ne moom moo di Red Bull. Dañu niiloon 1-1. Red Bull nag gars yi dañ ko xeeboon, mais nekk na équipe boo xam ne équipe bu doy waar la, équipe boo xam ne bu ñëwee Ligue des champions day lakkal ñi nga xam ne moom moo di équipe yu mag yi. Tey mu war a ñëw biir Allemagne, Bayern war ko recevoir. Donc Red Bull wane na match passé football bu rafet, parce que gis nañ Bayern temps yi nii ay dafa nekk ci ay quelques difficultés, quelques matchs ngi nii mënul fexe ba am victoire. Ba match championnat passé gis nga ni mu mujjee, dafa niil 1-1. Donc tey mu war a recevoir ki nga xam ne moom moo di Red Bull. Match bu metti lay doon nag ci Bayern, parce que Bayern dafa bëri ay manquants, mais am naa yaakaar ne lu mu metti metti aussi tamit dina jéem a s'imposer match boobu noonu. Am naa yaakaar ne Bayern dina gañ match boobu noonu, mais difficilement la koy gagné. Donc maa leen di wax kon ku ciy joué nga jox ki nga xam ne moom moo di victoire Bayern. Am naa yaakaar ne Bayern mooy qualifié. Gars yi, suba demain ñu war a am deux matchs aussi, deux matchs mu nekk ay matchs yu capital. Premier match bi mu war a nekk Real Madrid Paris Saint-Germain. Real Madrid Paris Saint-Germain, match boobu aussi nekk match bu metti, parce que aller ba gis ngeen ni mu demee woon. Real Madrid moo demoon biir Parc des Princes, sawaay recevoir ko foofu dóor ko 1-0. Gis ngeen match bi ni mu demee woon, Paris moo dominé match bépp. À la fin ci la dugal benn but, mooy but bi Mbappé dugal 93e minute. Donc match boobu tey Real Madrid war ko recevoir fi nga xam ne moom moo di Bernabéu fii Espagne. Donc match boobu noonu dina nekk tey match bu am importance ci côté Real Madrid, mais aussi tamit ci côté Paris, parce que Paris dafa bëgg a qualifier. Donc ñoom ñaar ñëpp, donte Paris moo yor avantage bi parce que moo gagnoon 1-0 biir dëkkam, mais Madrid tamit tey dinañ jéem a def le tout pour gagner match boobu noonu. Donc nag match boobu gis ngeen Real temps yi ay performance yi muy wane depuis mu jógee ci match boobu noonu, ñu ngi góorgóorlu. Xam na keroog footballul sax, mais tey am nañ yaakaar ne Real moom mooy gën a bëgg match bi ki nga xam ne moom moo di Paris, parce que moom moo ñàkk, moo soxla. Donc il faut mu génn, contrairement comme ni mu defoon aller ba retour, il faut mu génn pour football, pour jéem a dugal li nga xam ne moom moo di parisien yi. Minimum war na ko dóor deux bi différence deux bi gañ ko différence deux bi pour mën a qualifier. Donc kon il faut Real jéem a dóor match boobu noonu. Paris aussi tamit nekk na équipe boo xam ne équipe bu baax la. Ligue des champions bi tey mënoo wax favori numéro 1 te doo ko si boole. Donc tey kon moom am na avantage, am na ay stars yoo xam ne war nañoo mën a gagner match boobu noonu. Mais tey am naa yaakaar ne tey match bi bu ma doon pronostiqué mooy ngeen jox ki nga xam ne moom moo di victoire Real 2-1 ou bien 1-0, parce que am naa yaakaar ne Madrid dina jéem a gañ match boobu noonu. Beneen bi si topp mu war a nekk diggante ki nga xam ne Sporting ak Manchester City. Manchester City war a recevoir ki nga xam ne moom moo di Sporting. Match boobu nag gis ngeen yéen ñëpp ni mu demee woon aller ba.
Aller ba nekkoon na match bu metti ci côté Sporting, parce que City da ko fekk dëkkam, écrasé ko 5 buts à 0. Donc ñu war a footballaat retour. Donc match bi amul benn enjeu ci côté ki nga xam ne moom moo di City. Donc am naa yaakaar ne match bi bu ñëwee City, bu ñëwee biir, bu recevoir aatee ki nga xam ne moom moo di Sporting demee, am naa yaakaar ne City dina gagné waat match bi, parce que donc City moom ku ko xam-xam ne moom même bu la gañoon 10-0 sax, retour boo ñëwee biir dëkkam moom dana def le tout aussi tamit pour gagner leen. Donc match boobu dama leen di wax ku ci jouer nga jox ki nga xam ne moo di victoire City. Donc bon gars yi, tey ñu war a amaat tamit, demain ñu war a amaat deux matchs pour Europa League. Europa League ñu war a am ki nga xam ne moom moo di huitième de finale Porto ak Lyon. Porto Lyon, loolu dina nekk match bu metti, match bu difficile lay doon. Donc mais match boobu noonu dama leen di wax tey, bu ngeen doon jouer, ngeen jox ki nga xam ne moom moo di Porto victoire wala ngeen sécuriser ki nga xam ne moo di Porto, parce que avantage bi mooy moo recevoir matcham, te portugais yi ku leen xam-xam ne équipe yu baax lañ. Donc mais nag malgré que Lyon aussi tamit français yi ñoom mën nañ compétition, mais am naa yaakaar ne Porto du gañ match, du perte match boobu noonu. Beneen bi mu nekk diggante Real Betis, Eintracht Francfort. Match boobu war a nekk match bu neex aussi tamit, match bu neex mu war a nekk espagnol ak allemand. Donc Betis war a recevoir Eintracht. Am naa yaakaar ne ki nga xam ne moom moo di Betis dina def le tout pour gagner match bi, parce que biir dëkkam la, te espagnol yi ku leen xam ci football xam ne vraiment football moom macha Allah mën nañ ko. Mais tamit allemand yi aussi tamit compétition dañ ciy dem ba mu jeex. Mais bu ma leen doon conseillé, dama leen di wax ngeen jox ki nga xam ne moom moo di Betis victoire ou bien match nul. Donc gars yi, foofu laay yem ak yéen, di leen wax coupon du jour bi nag tey leen la. Coupon du jour bi da ngeen di jël li nga xam ne moom moo di match yi nga xam ne moom moo am tey ak demee, ngeen cumuler ko pour jouer loolu. Coupon du jour bi nag da ngeen di jox ki nga xam ne moom moo di Bayern Munich victoire, Liverpool aussi tamit victoire, victoire Liverpool. Beneen bi ci topp Liverpool, victoire Liverpool avec deux buts d'avance. Waaw, différence deux buts, victoire Liverpool. Bi ci topp ngeen jox ki nga xam ne moom moo di Manchester City aussi tamit victoire ak victoire Real Madrid, handicap ki nga xam ne moom moo di Porto. Loolu mooy coupon du jour bi. Donc loolu ngeen joué ko. Di leen wax bu leen fàtte abonné. Chaque week-end dañu leen indil ay match, waa indil leen performance équipe yi. Di leen wax ñu ngi leen di jaajëfal, leen wax kontaan naa si yéen, abonné yeeg commentaire yi. Di leen wax bu leen fàtte ci commentaire yi match yi ngeen xam ne da ngeen di bëgg tout le temps ma di ko pronostiquer, ngeen di ko kii, ngeen di ko tànn foofu noonu, di ma ko wan foofu pour man di ci wax, parce que man samay match bopp rek laay tànn. Donc nag bu fekkee am na yeneen match yoo xam ne bëgg ngeen ko, donc da ngeen ma koy wax ci commentaire yi, après man ma di ko jël. Di leen wax kontaan naa si yéen, merci, jaajëf.